Yàlla xëy ci xasida yi, waxuma tawfeex waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba ngoog. Waaw, fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhaanahu wa taala. Kon bisimilah, ñëwee ci diwaanu fulku bi. Tey sunu bind tey bi mi ngi dalee ci ñi nga xam ne ñooy topp jotaay bi incha allahu. Maha ilahi bi nabi rasuli xasdalen daali baqiyan bi suuli. Ba léegi mi ngi saatagaay di sant Yàlla ci lim ko defal lépp ngir wa ama bi nixmati rabbika fa hadis. Moo tax mu ne maha far na ilahi sama borom bi nabi ci darajaay kañu soloo ko ar rasuli kay ndaw lu Yàlla yónni ka. Lan la far? Mu ne xas dal daa jublug noon yi lii di jëm ci man. Baaxiyan mbir mu muy aji desal fii ci àdduna, yéen ñëpp ngeen di ko gis. Bisooli li ma ko doon laaj yëpp ñëw na, waaye yemul ci man dong. Léegi nag dafa ñëw ba laab ci samay sët, samay taalibe, ñëpp di ci jëriñu. Nee na Yàlla far na ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi nga xam ne mooy ndaw lu Yàlla yónni li. Nee na Yàlla dindi na, far na ci daraja yonente bi, benn noonu dootul ma jublu. Waaye la ma ko doon laaj yëpp, la ma ko doon ñaan yëpp, jox na ma ko mu teew bis ni ki tey. Feeñ na ci man te dana feeñ samay njaboot, feeñ samay taalibe, feeñ samay ñëpp, dana feeñ ci àdduna bépp. Li ma Yàlla doon, li ma Yàlla jox dana feeñ fépp. Xas dale daa lii baax yeen bi sooli. Defe naa ne ñëpp gis nañ lam doon laaj Yàlla, nekkul ne moom rek moom la woon, waaye nag dafa am loo xam ne jagle la ci ñu ko topp ñoo koy am, am loo xam ne moom xaam la, ñëpp cee am, waa àdduna yëpp gis nañ ko, ku ko nangu ak ku ko nangu. Kon maha ilahi bi nabi rasuli xas dale daa lii baax yeen bi sooli. Sëriñ bi daal ku ànd ak moom rek mu doy la sëkk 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 sëkk. Wëlis ngay tal keneen, wala wëlis ngay tal leneen, wala wëlis nag ngay bëgg leneen. Waaw, sëñ bi moom boo ko xasee bëgg rek day mel ni lépp lu baax daal na daje ci yow. Mu ne xaada jeng na li xëyri jëm ci ku dul man addurru lépp luy xeetu lor, kël fu dooli ni ki caaxaan. Waxottu tongu naa xan maf dooli wëlis lépp lu ñuy sànni, lépp loo xam ne caaxaan la rek, lil faadili jëm ci la gën la baax. Jeng na jëm ci ku dul man lépp luy xeetu lor. Sëñ Tuubaa nee na lépp luy lor ab jaam rek dootul jëm si man. Jeng na daw jëm ci ku dul man. Fuddool bu ko arab waxee mooy wax joo xam ne waxi bebbantu lañ koy wax, mooy wax joo xam ne amul tiyaaba, maanaam kaf la, waxi kaf. Loolu arab di wax fuddool. Mu ne wax jooju nag ak lépp luy xeetu lor babbeeku na daw jëm ci ku dul man Sëñ Tuubaa. Waaye tongu naa lépp loo xam ne lu ñuy wëcci la, lu ñu sànni la, su ko defee jëm ci la gën nag. Kon doomu aadama yi da nga ca war roy Sëñ Tuubaa. Lépp loo xam ne caaxaan la, mu wóor na lii ab caaxaan la, nga sànni ko ne jëm ci la gën nag, lu baax li. Alfadil mooy lu baax, mooy lu gën rek, moom la ñuy wax fadil. Ñu bàyyi ko ci faddalu guy tekk ngëneel. Moo tax ma ne xaada jeng na li xëy jëm ci ku dul man adduru lépp luy xeetu lool kal fu doole ni kiy waxi bébbantu. Waxotu tongu naa an maf dool walis lépp lu ñu sànni ci ay caaxaan. Lil fadili jëm ci la gën. Léegi nag ca la gën ca laa jëm, waaye tong naa waxi fu dool ak lépp loo xam ne dañ ko sànni yàbbi ko te baaxul, bokkul ci diini ji, man Sëñ Tuubaa tong naa ko bàyyi ko. Waaye bu dee lor moom daw na jëm ci ku dul man ak waxi bebbantu. Man du ma wax caaxaan mukk. Mulku la si nguurug Yàlla mi nga xam ne xat jàlla day tekki màgg na, waaye jomb na nga koy firee. Xat jàlla jomb na an fusooli walis fasal. Nee na nguuram nag basara nii bégloo na ma, bégal na ma. Wa fustu tuufu naa bil wusooli ca jokk ga, sama digganteeg Yàlla kenn doxut ca nguuram ga laa fa ko war.
Nee na nguurug Yàlla mi nga xam ne jomb na walis di am fasal. Fasal mooy ay parti. Xam nga lu mel ni tey buuri adduna yi bëri nañ. Ku ne xam na ne buuri adduna yi bëri nañ. Sénégal gi rek am nañ benn buur. Ñi koy wax président Macky Sall. Réew moo dem kasaalika nu ko noonu lañ ko amee. Waaye ñoom ñëpp Yàlla moo leen coppal ci nguuram ko dara. Kon Yàlla rek mooy buuru buur yi. Mooy ki moom buur yi. Di buuru buur yi. Mooy kii dogal. Ku wàcc moo la wàcc, ku yéeg moo la yéegal. Dégg nga? Kon Yàlla moom dafa jomb walif muy am fasal, moom rek mooy buur. Dégg nga? Nee na nag daf maa bégloo ci nguuram ga, ndax sama digganteeg moom dara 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 lu ci dox amut, dañoo taxoo. Wa fustu bi wusul. Sëñ Tuubaa moom bay di mel ni yàgg na ko wax. Mallaka nii moom loo na ma, man Yàlla mi nga xam ne jàlla jomb na xan usuli walis di am usul mooy cosaan. Tam lii kasil ijmaali moom loo hug borom mbëmbëstal wa tafsili ak teqale. Yàlla mi nga xam ne bu ko neexee buy may ab jaamam da koy mbëmbëstal rek jox ko. Am na ñu ko Yàlla defal luñ bëgg rek da koy mbëmbëstal jox leen ko. Waaye am na ñoo xam ne buñ bëggee dara dañ leen koy jox ndànk par ndànk, étape par étape, nga xam ne tolluwaay par tolluwaay lañ leen di jox lañ soxla. Am na koo xam ne bu bëggee ci Yàlla nag, Yàlla du xool loolu, day gërëm mbëmbëstal xéwal yi jox ko. Sëñ Tuubaa rek ci ñooñu la bokk, ñi nga xam ne Yàlla dafa jëflante ak ñoom ci mbëmbëstal, Yàlla dafa sotti xéwal yëpp ci moom. Moo tax kon mu ne moom loolu ma Yàlla mi nga xam ne jomb na walis di am cosaan muy ay maam. Ñu naan waaw moom kan mooy maam, kan moo ko jur, fan la soxee ko, nangam lam yëlit wala yolot, Yàlla juru te kenn juru ko, te amut ay maam. Kon Yàlla jomb na di am ay cosaan. Nee na li ma moom loo mooy ki ma moom loo mooy kan? Mooy Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbëmbëstal ak tafsil, di teqale ak mbëmbëstal. Lu mu bëgg a may ab jaamam léeg-léeg mu mbëmbëstal ko, léeg-léeg mu teqale ko. Nee na kii def noonu di moom loo ab jaamam loolu nag, nee na moomu moom loo moom mi nga xam ne jomb na wala cosaan. Kon day wane rek Yàlla moom loo na ko ci mbëmbëstal, xéewal yëpp Yàlla mbëmbëstal na ko ci moom. Def naa ne ku dem ba Yàlla dëkk ak yow ci nguuram ba, def naa ne ñàkkatoo dara, lépp am nga ko la mu doon wut. Koo xam ne yëg nga ci maqaama al mujaawaratu muy dëkk ak Yàlla te ñëpp moom lañ bëgg. Waaw, ñëpp moom lañ bëgg. Yow nag Yàlla may la ko, loolu jagle la. Kon diini sama diina kitaabuhu mooy téereb Yàlla bi, bilaa xoddoolu ci lu dul jeng. Xamaa wulis la nga xam ne ixtaara tànnal na ma ko lee ñeel ma, wala tabdile te du ma ci soppi dara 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 dara, benn masque sax du ma ci soppi. Waaw, li ma tànnal du ma ci xëtt dara. Sama diina daal mooy alquran, te nee na du ma jéng mukk li ma Yàlla tànnal. Fi sareexat rëdd rek foofu lay jaar, amul leneen lu ma ci soppi. Sëñ Tuubaa mostu soppi dara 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 ci li yonent bi indi sallallahu alayhi wasallam, li alquran indi mosu cee ñàkk a topp dara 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 dara. Dégg nga, sama diine mooy alquran ci lu dul may jéng di bàyyi li ma Yàlla tànnal, déedéet, te duma ko soppi. Am na ñoo xam ne duñ jéng mais danañ soppi, am na ñoo xam ne duñ soppi mais danañ jéng. Gis nga, waaye moom nag dana coow sa yoon la ko Yàlla digal rek loolu lay def. Madda tàllal na illa ya jëmee ci man waalidul batooli woy juru dogu waakoon ba sala Yàlla julli alayhi ci moom Yàlla waahibu tartiili Yàlla muy aji maye tartil muy jàng alquran. Lan la jëmale ci yow? Mu ne hibaahoo ak mayam, hibaahoo ak mayam ak lan? Mu ne maha hibaa il ili ànd kook mayug Yàlla. Nee ne wabil kitaabi ak alquran ji nga xam ne wa ili mooy sama delluwaay li la Ali jëm ci Yàlla muy aji kawe. Nee na tàllal na ma, mu mel ni dañ koo laaj waa makku la tàllal? Mu ne waalidul batuul. Ku ne xam ne ne yonent bi lay wax, ndax dafa amoon doom ju tudd Fatimatu ñu koy wax albatuul. Li tax dafa dogu xoon ci boromam, jigéen la gu sangewu xoon, gu fonkoon jaamu boromam tabaaraka wa taala. Moo tax ñu tuddee woon ko albatuul, koo xam ne dafa dogu ci boromam. Kay way juróom nag mooy yonent bi, moom la mayoon Seydina Aliyu karamallahu wajhahu. Mu am ci njaboot gi di Huseyn ak Xasan, càlla la gu baax gi ñëpp sotoo ci moom, kenn mosu koo gis. Waay waay waay, barke rek am solo. Mu ne tàllal na jëmee ci man, mooy jox na ma ki nga xam ne mooy woy juru Fatima mu ñuy wax Batuul. Gis nga ni mu bëgg a yonent moo tax day njëkkalante rek gët julli ci moom dogo dem. Mu ne Yàlla na nag Yàlla julli ci kaw yonent bi, Yàlla mi aji maye tartil alquran, moom mi nga xam ne moo ko mayoon yonent bi. Yonent bi noonu daa jàngi alquran, moom rek ko mënoon tartil boobu, ni muy def, ni muy génnee maqaariju huruf yi ak ni muy teglanteeg baat yi te du ci yàq dara, ak fi muy war a tëralee rek foofu la koy tëralee, fi muy war a yëkkatee rek foofu la koy yëkkatee, sallallahu alayhi wasallam. Loolu kon dafa am ñoo xam ne xarala la goo xam ne Yàlla moo ko ko jagleeloon, daf koo xamal te du ko fàtte. Nee na yonent boobu nag tàllal na ma ay mayam ak mayug Yàlla. Mayug Yàlla ñëw na ci man. Ili bu ngeen ko bëgg a xam rek mooy Allahu. Xam nga dégg nga ku mel ni Yanqooba ñu naan ko Israila, Yanqooba ñu naan ko Israila. Isra mooy tekki alhamdu jaam, il nag mooy tekki Yàlla.
Israila tur la woon ci turu Yanqooba. Kon il turu Yàlla la, mooy allahu rek. Waaw, mooy allahu. Kon ñoom ci seen langue baatab il mooy allahu, moom la ñuy wax allahu. Mu ne hibba uho maha maha hibbaayi ili. Yonent bi tàllal na ma ay mayam ànd ko mayuk Yàlla, mayuk Yàlla itam ñëw na ci man. Waaye nag ak alquran ji nga xam ne ba tey ñëw na ci man, ay may alquran ñoom it ñëw nañ ci man, alquran ji nga xam ne mooy sama wéeduwaay, mooy sama delluwaay jëm ci Yàlla mi nga xam ne mooy aji kawe ji. Waaye malaka nii moom loo na ma albaqi Yàlla mi fee sax ba faw te du fu beekoo. Xillan lépp lu dagan maa suyooli ànd ko mbicc ya. Wa askuru te naa ko sant ba faw bilaa oyooli ci lu benn jeng bañ ko sant. Waaw, maanaam du ma ci ayibal dara ba ñàkk ko sant moom Yàlla. Nee na sama borom mi fi sax ba faw moom la noo mboolem yu dagan Ahmadu nee na maa moom. Waaye nag boo tuddee mayug Yàlla, tudd mayug yonent bi, tudd mayug alquran, lépp ñëw na ci man. Nee na des na nag mbicc yi. Nit ñu baax ñi ku yorate may rek sa may ñëw na ci man. Ku baax koo mën a tudd te Sëñ Tuubaa ne ni mbicc yi mooy mbicc yi. Xam nga bu tuddee Yàlla rek wax dëgg Yàlla nag tudd yonent bi tudd alquran rek jeex na. Boo waxoon loolu rek ñu xam ne riis na. Kenn mënu koo jot ci xéewal, kenn mënu koo jot ci daraja. Waaye nag mu bu mu tuddee yi ba noppi mu ne fàttewuma mbicc yi nag lañ yor maa ko moom de. Yi xam ne dañuy jàppandu ci yonent bi. Malakanil baaqi ma asuyoli hillan wa askuru bila oyoli. Moo tax mu ne mu gën rek garaate boppam. Danaa sant Yàlla ba faw te du ma jeng, du ma sul jëf mukk, du ma ayibal mukk may yi ma Yàlla defal. Déedéet, du ma ko def mukk. Moo tax mu ne malakani moom loolu ma albaqi Yàlla mi fee sax ba faw hillan mboolem yu dagan yi. Waaye nag gannaaw bi ma tuddee may ak Yàlla ak yonent bi ak alquran maa suyole ànd ko mbicc yi. Waaye ko danaa ko sant ba faw bilaa oyub ci lu benn ayib. Waaw, al oyol mooy ayib. Maanaam daal ku Yàlla jox xéewal te santoo ko dafa mel ni da ngaa ayibal xéewal ga. Ku Yàlla jox xéewal na nga sant ko dafa mel ni ayibaloo ko. Dégg nga? Moo tax danaa ko def. Muhammadun Muhammad kaana nekkal na lii ñal ma bi tashiili ci yombu-yombu. Ah seet nee na lu ma bëgg yonent bi nekkal ma ci du jafe mukk. Yonent bi def naa ne kum nekkal sa dara du jafe, ndax moom daraam jafewut, lu mu bëgg ci boromam am ko ca saasa. Moo tax ne Muhammadul Muhammad kaana nekkal na lii ñeel ma bi tashiili ci ak yombu-yombu, lu ma bëgg rek am ko. Wal xalqu te mbindeef yi fii suxóoli aji nekk lañ ci fàtte xan suxuriya wali sama ndaxteef. Nee na li ma denc mbindeef yi kenn xamut ko. Waaw, saxala mooy fàtte na, mooy sàggan na. Nit koo xam ne xamut li nga yor. Waaw, fu ne kon loola tegtal la ci ñun taalibe yi, xamuñ may Sëñ Tuubaa ni mu toll, xamuñ num yem, xamuñ fu mu ko denc, xamuñ ci dara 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 dara, loolu rek lu ñuy gis ci saayir si. Waaw, moo tax kon mu ne mbindeef yi kenn xamut li ma yor. Waaw, may yi ma Yàlla defal. Wala xalqu mbindeef fii suxóoli aji nekk lañ ci fàtte xan suquriya wali sama ndaxañteef. Fii suxóoli aji nekk lañ ci sàggan xan suxuriya wali sama ndaxañteef. Maanaam daal xamuñ samay ndaxañteef, li ma Yàlla dencal, li ma Yàlla jox. Defe naa ne boo waxoon ne may Yàlla, may yonente, may alquran, may ak borom mbicc yëpp ñëw nañ ci man mu jeex. Mu ne mbindeef yëpp laa wax, ñoom sax xamuñ samay may li ma Yàlla dencal. Dafa xa joñ na li jëmee ci man ripxan ak tonhu bilaa bu tuuli ci lur ak yéex. Kan baaxin Yàlla mi fee sax mu xil tey aji daganal mboolem lu dagan. Xat ma xaa kook far na tax tiili sama yuqantiku, sama yuqantiku jëm ci leneen lu dul Yàlla. Nee ne Yàlla jox na ma tonaxu ci lu dul benn yéex, heure bu ne sama may lu ñuy bëri bëri day gën di bëri di gën di tonaxu. Yàlla mi def loolu mooy ki fee sax ba faw, mooy lépp lu gis mu dagan moo ko daganal. Waaye sama yuqantiku dem di wut leneen te wutiwuma ko ci Yàlla, loolu bàkkaar la, Yàlla dindi na ko ci man. Moo tax mu ne dafa joñ na lii jëmee ci man rip xan ak tonaxu bilaa butul ci lu gën yéex, Yàlla def na ko ca sansa. Baaxin Yàlla mi fee sax ba faw muhil tey aji daganal lépp lu dagan. Xat maxa kook far na ci man tëxtii lii sama yuqantiku di xooli leneen, lépp Yàlla dindi na ko ci man. Loolu yëpp tabarkalla. Muhammadun Muhammad soo taw si li borom eggali la ilay jëmee ci man maa loo xam ne laa yuraa du ko gis mukk. Waaw, laa yuraa diisu ko gis mukk. Saa xusooli keneen di ko am lil xayri ñeel keneen ku dul man. Nee na yonent bi moom jox na ma loo xam ne kenn du ko am ku dul man. Kuy am cër ca Yàlla, tomb boo mën a am ci Yàlla, li ma yonent bi jox doo ko gis, keneen du ko am ku dul man. Waaw, keneen du ko gis ku dul man. Muhammadun ilee soo taw si maa loo xam ne laa yuraa deesu gis mukk li xëy de ñeel ku dul man saa xusooli mbir muy borom am loolu. Maanaam li ma yonent bi jox eggale ko ci man kenn du ko gis, man rek maa ko gis. Loolu moo xam naa rëy na. Mu ne xustu làqee naa bihi ci barke bi yonent bi salaay salaam Min maliki ca Yàlla mi ma moom laqee nga ci lan Sëñ Tuubaa? Mu ne xaliili sama xarit, doon xarit gi ma doon xarit ci Yàlla, ci daraja yonent bi ci laa ko amee. Kan mooy yonent bi? Mu ne sil hamdi, moom mooy borom ka daan wax alhamdulillah, wa takbir mooy ka daan wax allahu akbar, wa tahlil mooy ka daan wax laa ilaha illallah. Buñ ne alhamdu mooy alhamdulillah, buñ ne takbir mooy allahu akbar, bu ne tahlil mooy laa ilaha illallah. Nee na laqee naa ci daraja yonent bi doon gi ma doon xarit ci sama borom. Yonent bi nga xam ne mooy ka nga xam ne danaan sant Yàlla di ko tudd ci guddi bëccëg yi, waaye nag di sabbal Yàlla, di ko kabbaar naan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kon loolu mooy sil amdi wa takbiiri wa tahlili, mooy ka daan tudd Yàlla di ko sabbal di ko cant ci guddi yi ak bëccëg yi. Ba tey làqe naa ci daraja yonent yi maaraamuhu la sàkkoon na ko xabliya li ma fi jiitoon man Sëñ Tuubaa kullu jiili bépp maas minal muna ci ay mbébét wax diye man dong la nag maa ko am, waaye nag bi tab jiile ànd koog màggal ga. Ah waay, ñëpp dañ laa war a màggal nag, Yàlla la njëkk a màggal. Nee na làqe naa ci daraja yonent bi bépp maas bu jiitu woon nga xam ne jiitoon na mu fi, lam doon mbébét la ko Yàlla jox ci xéewal lépp làqu naa ko, waaye nee na man dong la nag maa ko am, te ñoom ñëpp dañ may màggal. Waaw Sëñ Tuubaa waay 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 waay, noonu lay mel, noonu lay mel, wallaay ndeysaan. Maaraamoo xab li kullu jiili minal mun a wax de bi tab jiili, waaye ku man nii lay def waay. Madda tàll na lee jëmee ci man almukrim Yàlla muy aji tedd yi bin nu sooli ci ay bernde bi leen tiyaan ci lu dul muy am yemukaay, maa seextu lépp lu may bëgg nag min nu sooli ci ay nganale, ci ay nganal. Yàlla muy aji teral ku ko neex jox na ma ay bernde yoo xam ne fii ci àdduna lay tàmbaleeg man ba keroog may tàbbi aljana, te lépp lu ma bëgg ci xeeti ganale ak xeeti bernde rek saa borom xëccal ma ko, saa borom ñoddil ma ko, mu ñëw ca sama janoog moom. Loolu kon boromam defal na ko subhaanahu wa taala. Diini ya sama diina xidmatu nabi mooy liggéeyal kañu soloo ko, al maqbuuli ka de kuñ nangul bi ma ànd koog la nga xam ne ixtaara tànnal na ma ko lii ñeel ma maa sabili ànd koog yoon wu jub kocc wa te muy sunna ma sax ca. Nee na sama diine bu ngeen koy laajte mooy liggéeyal yonent bi nga xam ne Yàlla da koo defal maqbul, Yàlla dafa nangu léppam, yonent bi lépp la Yàlla nangu, waaye ànd ak lim ma tànnal moom Yàlla ma di ko jaamoo noone, waaye di ko jaamoo na ko yonent bi daan defee ci yoonam wu jub wa te mooy yoonu sunna. Nee na lii daal mooy sama diina, li ma Yàlla tànnal ma sax ci sunna, waaye nag di liggéeyal yonent bi salaay salaam, lii rek mooy sama diina. Kuy laajte sama diina, Sëñ Tuubaa ne lii mooy sama diina. Kon gis nga li gën a doy waar, gis nga jëmmi turu Muhammad, ku ne xam na ne ñeenti xaraf la, waaye nag juróom la, juróomi bayit la, parce que miim ak Muhammad gi dañ koo sàdda, te yaaram dafa baaxoo lu ñu sàdd rek ñaar lay nekk, ñaari miim. Kon léegi xarafu Muhammad juróomi xaraf la, waaye da ngay xool bunt bi indi na 20 bayit ak juróom. Boo ko xoolee mu indi ci juróomi Muhammad, 20 bayit ak juróom, boo ko àddadee lu mu lay jox juróomi Muhammad kon la indi. Nga xam ne kon Muhammad lay jël tëgg ci juróomi bayit mu jeex mu indiwaat beneen Muhammad, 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 ba mu de juróomi bunt nii la ko defee. Nga xam ne benn turu Muhammad wi rek ci la jël di ci tënk ay abyaat ba mu de 20 bayit ak juróom. Juróomi bayit yu ne benn Muhammad la, 20 bayit ak juróom yëpp muy juróomi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye xoolal ba tey mu ngi indiwaat beneen bunt boo xam ne Muhammad la ko tënkee, waaye bunt bi 10 bayit ak juróom la, muy ñetti Muhammad la ci indi. Bu indee juróomi bayit muy Muhammad, mu indiwaat beneen juróomi bayit muy Muhammad, mu indiwaat yeneen juróomi bayit muy Muhammad, muy 10 bayit ak juróom di Muhammad ba tey. Lii da ngay xool doo ko fekk feneen ci meneen bind, amul, du woy njëkk ñi du woy mujj yi, woy mujj yi sax laa la wax, kenn kuy ñëw ba di ko man amul. Xeeti mbind mi boo ko defee itam Sëñ Tuubaa nga ci topp ndoor, waaye mënoo ko. Dégg nga mu ne malik salaatan wa salaaman anni baaxi nabiya wa taqabal minni. Malik yow Yàlla na nga moom loo salaatan julli wa salaaman ak sëlmal xan nii jëlee ko ci man. Baaxi yow Yàlla mi nga xam ne yaay ki fi sax kan mu ne annabiya kañu soloo ko wa taqabal te Yàlla na nga nangu mi nii jëlee ci man. Yàlla na nga julli ci yonente bi julli ak sëlmal goo xam ne day mel ni da nga koy jëlee ci man, wuutuma ci ndax lottu naa ci. Ka ngay julli nag moo tudd nabiya, mooy ki nga sol xam-xamuk nubuwa ba mu fees dell nga yónni ko mu jotal woote ba yépp. Waaye Yàlla nag ma nangul mboolem sama julli ak sama tagg yi ma koy tagg. Malik salaatan wa salaaman anni baaqi nabiya wa taqabal minni. Malik na nga moom loo salaatan julli wa salaaman ak sëlmal anni jëlee ko ci man. Baaqi yow mi fee sax ba faw annabiya kañu solo ko nga koy nga ngay julli ci moom ak sëlmal. Baaqi yow mi fee sax ba faw annabiya kañu solo ko nga koy nga ngay julli ci moom ak sëlmal. Wa taqabal te Yàlla nga nangul mi nii jëlee ci man. Waaye ba tey mi ngi ñaanal yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Xutti na nga peeg. Peeg mooy wër, mooy koo xam ne bu la wëree kenn du la mën a lor, ndax moom moo peeg lépp te moo peeg lor peeg njëriñ, kum neex jëriñ ko, kum neex lor ko, kenn mënu ci dara. Mu ne xutti na nga peeg annabiya, au lieu que mu ne man peeg ma de, annabiya yonent bi, peegal yonent bi, aar ko bi suróorin ànd ko ay mbég yu dul jeex, wasafa ak sell gu ak nëx-nëx dootu topp, wala am ni ak sécurité guy ragal dootu topp. Yaa man yow mi nga xam ne wusi faa melalees na la yow Yàlla bi muhiitin aji peeg ji. Lu Yàlla wax inna Allaha bi maa yaxmaloona muhiitun. Dafa naa loolu moom bëri na ci alquran. Yàlla nee na maa peeg lépp, maa xam lépp. Mu ne na nga peeg yonent bi, na nga ko defal ay mbég ak sell ak sécurité. Ku am li ñàkkoo dara. Defe naa nit ki lii bu ko amee dootu tiitati, adunaam kenn du ko mënal dara, dootu tiitati. Waaw, mu ne hutti nabiya bi suróorin wa safa wala am ne yaa man bi muhiitin wa sifa. Lii ku ko am dootoo ragalati kenn ku Yàlla sàkk, dootoo ragalati lenn lu Yàlla sàkk ak kenn ku Yàlla sàkk dootoo ko ragalati. Peegal yonent bi, defal ko ay mbég. Gannaaw ba nga ko peegee ci biir peeg googu nga wër ko, mu mel ni dafa nekk ci biir ab néeg, na fay bég rek, waaye na ànd kook sell ak sécurité foofee nga ko peeg. Yow mi nga xam ne dañ laa melalee ci alquran ne yaay aji peeg lépp, parce que Yàllaa ko waxal boppam. Yàlla nee na maa peeg lépp. Mu dana nga tàllal bila nihayatin ci lurut muy am yemukaay. Isha asha lépp loo xam ne faytu na ko, mooy bëgg na ko, bu sar ci ay mbég. Fan mu ne ilan nabi yi jëmee ko ci kañu soloo ko almuntaxa ka de kuñ tànn mooy kan? Xayril basar mooy ki ngën ci mbindeefi Yàlla yëpp. Seetal lii. Mu ne Yàlla yonent bi daal lum xool ne lii bëgg naa ko, lépp lum xool ne bëgg naa ko te mu doon ak mbég, Yàlla damaa bëgg nga wommat ko te bu mu am yemukaay mukk, jëmee ko ci yonent bi nga xam ne yaa ko jox xam-xamu nubuwa, waaye yaa ko tànn mu doon ko set wicc di muntaxa, mooy koo xam ne taxul dara benn daas, waaye mooy ki ngën ci mboolem say mbindeef yow borom bi subhanahu wa taala. Malik yow Yàlla na nga moom loo rasulallah yonentub Yàlla bi. Su ko defee nag xan nii nga jëlee ko ci man wuutuma ci lan mu ne salawaat ay julli yoo xam ne lam yëkku nekkul xattun mukk, lam yëkku du nekk xattu mukk misluha seeni kem fii salawaat ci salawaatu xala nabi yi. Seetal loolu, Yàlla moom la xool yonent bi jëlee ko ci man mu mel ni dama cee lottu, yaa koy def. Lan mu ne ay salawaatu xala nabi, ay julli yoo xam ne li fi woyoon di taalif ci ay xeeti téere yu mag ak yu ndaw yépp, ñi daan julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam tas taqoo woon ak julli ci yonent bi, julli gii du doon seenu morom, nga xam ne kenn dootul gis julli gu mel nii. Lam yëkku xattu misluha fi salawaat ci biir mboolem salawaatu ala nabi ku mos a taalif ab téere julli ci yonent bi, maanaam jullil ci yonent bi julli goo xam ne maanaam du doon ndend moromi julli yooyu, ci gën leen di kawe tabarkalla, ci gën leen a tedd, ci gën leen a mat. Mu ne dawaamu taslimaati sil jamaali an salawaati alal kamaali. Mu ne dawaamu taslimaati saxu sëlmal sil jamaali kay borom taarka xan salawaati ànd ko salaatoom te muy julleem xalal kamaali. Yàlla na ko sotti yonent bi nga xam ne mooy jëmmi mat, moom dafa mat sëkk ni ko Yàlla bindee. Ak ku dul yonent bi saasam nag am na lu ñuy wax na manqué na ci yow, Yàlla da ko bind mu mat parce que mooy exemple ñëpp. Yàlla muy borom taar bi, salaatu wasalaamam goo xam ne day sax dakk, Yàlla na ko julli ci yonent bi nga xam ne mooy jëmmi mat, mooy ki mat, mooy nga xam ne lépp ma mat ci bind bi ci jukko ji lépp. Wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan saxara wal mislu qattu lam yura walam yura fi siyami.
فالذين كفروا
Malik na nga moom loo nabiyika sa yonent bi, rasulaka ki nga xam ne mooy sa ndaw li nga yónni, alkarim mooy aji tedd ji, xan ya jëlee ko ci man, yaa baaxi yow Yàlla mi fee sax ba faw. Lan nga koy moom loo? Mu ne xataa yaa ay may yoo xam ne laa tërim du dog mukk, du jeex mukk tabarkalla. Yàlla li ma bëggoon nag mooy nga moom loo yonent bi nga xam ne yaa ko jox xam-xamu nu boobu ba noppi na ko ah Muhammad yónni naa la ci ñëpp. Waaw, yonent bi nga xam ne ku tedd la, na nga ko moom loo jëlee ci man ndax lottu naa ci, mu mel ni yaa ko def. Yow mi nga xam ne yow dong yaa fiy des, la ngay jëmee ci man mooy ay may yoo xam ne du dog mukk. Gis nga ba léegi mu ngi ñaan yonent bi saasam, bunt bi yëpp day ñaanal yonent bi saasam, julli ci moom, waaye nag ay xeeti mbég ak njëriñ lépp suñu borom ay daraja yëpp mu ràngal ko ko. Waaye nag yeeyoo na ko de yonent bi salaay salaam moom moo tax ab murit lay war naa fonk yonent bi saasam, warul koo doxo dal de. Ah doy na waar.
يحلون فيها
Xut xut nanga ko peeg ilal jinaani ba keroog muy tabbi aljana bi la xataa yaa ànd ko may ya. Yaa man maxaa yow mi ko yow mi nga xam ne far nga xan nii mu wëlis ma man sëñ Tuubaa bi ci daraja moom yonent bi alxataaya ñaawte fi.
Mboolem samay bakkaar. Yàlla peegal yonent bi ba keroog muy tàbbi aljana. Waaye ànd kook may ya, may yi nga ko defal. Xam nga yonent bi may yi ko Yàlla defal dafa bëri, boo léegi yomal xam bu génnee ba puukariw ci yeneen xeeti rek ñoom ñëpp dañuy daal di am gàcc. Waaw, Sëñ Tuubaa nee na ko nag ba keroog muy tàbbi aljana di ànd kook may ya nga ko defal, léegi nag nanga ko peeg bu ko kenn mën a lor, bu ko kenn mën a laal, bu ko dara lor. Yow mi ma faral ci daraja moom yonent bi mu dindee ko ci man lépp luy sama ñaawteef. Sëñ Tuubaa nee na amatuma benn ñaawteef ci barkeb yonent bi, ci la ko Yàlla dindee.
بإلحاد
Mu dana nga tàllal la xoo jëmee ci yonent bi xaysu tawajaha, fu mu fi man di jëmalee rek al amal ay mbébétam. Yaa man yow Yàlla mi nga xam ne xaddaa mujj na kulli sama lépp xayra xamal di ngën ci ak jëf la xoo ñeel ko.
للطائفين
Yàlla na nga tàllal jëmee ci yonent bi lu mu mën a soxla di ko mbébét rek jox ko ko, fexeel ba mu jot ci. Yow mi nga xam ne sama lépp dafa mujj di ngën ci ak jëf. Sëñ Tuubaa ne sama lépp mujj na doon ci ak jëf ñeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sama lépp rek dafa mujj doon ngën ci ak jëf ñeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, léppam rek dafa mujj doon ngën ci jëf. Yaa man yow Yàlla mi nga xam ne xadaa mujj na kulli sama lépp, mooy Yàlla def na léppam rek xayra amal muy ngën ci ak jëf la foo ñeel ko. Lépp rek mu léppam dafa mujj doon jëf ya ca gën moom Sëñ Tuubaa. Mu ne mun na nga xéewee yow Yàlla xalaa xayril baraaya ki ngën ci mbindeefi Yàlla yi bi mi nan ay xéewal xan nii jëlee ko ci man mu mel ni maa ko def. Kama abda ni ki nga xamee noonu la feeñalee alfuruuda ya ñu farataal ya wa sunnan ak ya ñu sunnaal ya. Yàlla dama bëgg, ah man de lottu naa ci, dama bëgg daal yonent bi moom mi nga xam ne mooy ki ngën ci mbindeef yépp, dama bëgg nga xéewalee ko xéewal yi ci gën. Waaw, dama bëgg nga di ko xéewalee xéewal yi gën ci mboolem xéewal yi. Waaw, ci waxtu wu ne daal dee ko xéewalee xéewal yi nga xam ne mooy xéewal yi nga xam ne mooy xéewal yi gën ci xéewal yi. Moo tax mu ne mudda ala xayril baraya bi minan anni kama abdal furuda wa sunan. Na nga xéewalee ki ngën ci mbindeef Yàlla ay xéewal jëlee ko ci man mu mel ni maa ko def, waaye lottu naa ci, yow laa koy sàkku nga defal ma ko. Comme ni nga xamee ne noonu la luññite yu ñu farataal yi ak sunna yi leeral ko ba mu leer naññ ba jullit ñëpp teg seen tànk. Mu ne dawaamu tafsirin saxoo mbég alkarimi Yàlla muy aji tedd, saxu bégal alkarimi Yàlla muy aji tedd, azamadi Yàlla mi ñëpp jëmalee aju te jublu aj jëm ci kenn, ala nabi Yàlla na ko sotti ci yonente bi nga xam ne mooy ko ñu jox xam-xamu nubuwa, rasulihi mooy ndawam la mu yónni, Muhammad turo mooy Muhammad. Nee na Yàlla daal mbégam yi nga xam ne day sax dàkk, moom muy aji tedd dafa bàkk Yàlla, moom muy samat doon kilifa gu ñëpp jëmalee aju te jublu aju jëm ci kenn. Mu ne na ko julli ci yonente bi nga xam ne mooy ko ñu soloo ko, waaye mooy ndaw lim yónni moom Yàlla turo mooy Muhammad. Mu dana nga tàllal ilaa xayril baraya jëm ci ngën ci mbindeef. Gis nga tàllal rek la koy wax, jox ko rek. Ahmadaate mooy Ahmad. Xaraduhoo xemam te fam nga koy tàllal, moom nga koy jox. Yaa xayra baaxin yow ngën ci aji sax joo xam ne humi daa santes nga ko moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla damaa bëgg nga jël mboolem loo xam ne yonent bi xemam na ko jëmee ko ci moom, moom mi nga xam ne mooy ki ngën ci mbindeef Yàlla yi te mooy Ahmad. Yow mi nga xam ne léppam da nga koo sant moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax Muhammad rek mooy teg ko ci sant gi, bu dee Ahmad itam mooy teg ko ci sant gi. Bii mafoolun bii la, bii nag avant lu tafdil la. Gis nga lépp tabaarkalla suñu borom sotti ko ci koom. Ba tey mu ne xut xu na nga ko peeg bi maa yisuruxoo ci loo xam ne da koy bégloo wayan foxo te koy jëriñ fiil xaali, moo xam fii ci àdduna la muy ci lu teew wal maale ak delluwaay ba tamit ëllëg yomal xiyam. Yaa man yow Yàlla mi nga xam ne yar foxo da nga yëkkati sab jaam ak darajaam, yow mi nga xam ne da nga yëkkati ak darajaam. Waaw, yonent bi rek la ci jublu, nga xam ne daraja yonent bi kenn xamul nu mu toll. Yàlla na nga aar yonent bi peeg ko ci lépp lu koy bégloo daal na nga ko koy wan, lépp lu koy jëriñ na nga koy jëmale ci moom, moo xam àdduna ko àllaaxira, lu koy man di bégloo ak di ko jëriñ rek àdduna ko àllaaxira na nga ko jox loolee moom yonent bi. Yow mi nga xam ne yaa ko yëkkati sa bopp, yaa man yow mi nga xam ne yar fan da nga yëkkati mu jublu ci rek Yàlla moo yëkkati yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mudda na nga tàllal ba tey, gis nga tàllal rek la koy wax nag. Ay sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa amul morom, billaahi amul morom. Laxoo jëmee ci yonent bi at nii jëlee ci man bi maa yeex waaw lépp loo xam ne dana ko bëgg. Yaa man yow Yàlla bi nga xam ne laxoo yaa moom alkawnu aduna bépp monde yëpp wa maa xaw ak la làq na ko ñoom monde yooyu. Yàlla na nga tàllal jëmee ci yonent bi lépp lu muy bëgg, waaye nag na nga ko jëlee ci man ndax lottu naa ci, waaye dama ko sàkku ci yow mu mel ni maa ko def. Yow mi nga xam ne yaa moom mboolem kaw ni lu ñuy bëri bëri yaa leen moom, waaye yaa leen làq, yaa xam nuñ toll, waaye la nekk ci biir kaw ni itam yaa leen xam, yaa leen làq. Malik na nga moom loo nabiyallah yonentub Yàlla wi maa loo xam ne laa yuux la ma déet di ko xam, xan nii nga jëlee ko ci man lan mu ne minal munaa ci ay xéewal wa anta yow ëx la mu xam nga. Ay waaye sëñ Tuubaa ne ko Yàlla xam nga. Ndeysaan Ndax xam na lépp, Yàlla xam lépp, wax na ko lay ndeysaan. Na nga moom loo yonentu Yàlla bi loo xam ne kenn du ko xam. Waaye nag na mel ni maa ko def loolee nga koy moom loo, na mel ni maa ko moom loo, waaye nag dama koy sàkku caw. Waaye lépp rek doon ay xéwal, lépp na doon ay xéwal yoo xam ne yonent da koy bëgg, ndax yow kat xam nga yow Yàlla. Kon nag defal ko ko, defal ko ko. Mu ne daa imu salli wal tusallim xanni ala nabii wa taqabal minni. Yow Yàlla, salli na nga julli, wal tusallim te ngay sëlmal, daa imu ci luy sax ba faw, xanni jëlee ci man, ala nabi ci yonent bi xam ne mooy ku ñu solo ki, wa taqabal te Yàlla na nga nangul min nii jëlee ci man. Muy julli may julli di ko sàkku ci yow, di ko dagaan nga di ko sotti ci kawam, lépp na nga ko nangu. Yàlla na nga julli ak sëlmal jëlee ci man, Sëñ Tuubaa lottu naa ca ci luy sax ba faw ci yonent bi nga xam ne yaa ko jox xam-xamu nubuwa, waaye Yàlla nag man nangul jëlee ci man. Mooy lépp sama xibaadaat yeeg salawaatu yeeg am daax yépp may jëmale ci yonent bi salaay salaam ak yi may jëmale ci yow, yow Yàlla, di la sant ci waxtu ne, lépp Yàlla na ma ko nangul. Kon gis nga fii lim tënkee Muhammad, ñetti Muhammad la fi indi. Gis nga ñetti Muhammad bam ne malik salaatan wa salaaman anni ak xutti nabiya bi sururin wa safa ak mudda bila nihayatin ashaabu sar ak malik rasulallahi anni salawaat. Gis nga ak dawaamu taslimaat sil jimal. Loolu mooy benn Muhammad, muy juróomi bayit. Gis nga mu jëlaat naka noonu, boo kontaatee juróomi bayit Muhammad la, boo kontaatee juróomi bayit muy Muhammad, mu toll ci 15 bayit jàpp ñetti Muhammad, nga xam ne ñetti Muhammad ci la ko tënk. Waaye bee sax moo gën a yéem bu romb nii, ndax boobu moom juróomi Muhammad la indi, nga xam ne 25 bayit la tolloog juróomi Muhammad. Sëñ Tuubaa waay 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 waay, Yàlla na ko Yàlla fayal, Yàlla na ko Yàlla fayal, incha Allah ba ñu dellu si waat.